Maaleykum sama gars yi, j'espère que vous allez bien. Dund gi dina wàññeeku, lii du say kaddu. Ministre bi ñu dénk wàllu commerce ak industrie moom moo ne mu ngi waxtaan ak commerçant yi ak importateurs yi, du yàgg dara dund gi lu ci bari danañ ko wàññi wàññi bu dëgër. Loolu la wax. Mababou Diagne nee na jiwu wi danañ fexe ba mu yegg ci baykat yi directement. Moom mi ñu dénk ministre wàllu agriculture nee na jiwu wi dana yegg ak engrais bi. Am na ñu bari ñoo xam ne état bi daf leen a yore leen xaalis, fay nañ leen lu war a tolloog 36 milliards. Suñu pétrole bii ñu am fii ci diggante Sangomar, Jifeer, Dionewar, Bassoul, mooy dig digalu géej googu, danañ tàmbalee tànk barigo yu jëkk yi fii ak 20 mbaa 30 fan, les premiers barils de pétrole. Lay sama xol bi seet na waaye ah waaw, fa tàng kay mooy Bah Diakhaté defeere nañ ko. Imam Cheikh Tidiane Ndaw moom yoon da ko fekk këram Castor, kër ñaareel ba dig, jàpp ko yóbbu. Waa APR nag yëngu, APR yëngu gën yëngu nag mooy Abdou Mbow, Seydou Gueye, Papa Malick Ndour, waaw, def défense. Mbaa yoon dina doxee nday ji Cheikh ji yoon la ñoo amoon cëri si mbee, mbaa du fi amaat. Taskatu xibaar yi bind daal ne Azoura Fall porté nañ ko plainte, Bah Diakhaté porté nañ ko plainte. Mbala yoon ndax dina ci def traitement bi war. Attention, question, dañu def benn analyse, maanaam xeeti sinébar, drogue yi réew yi di utiliser. Sénégal moom yamba bi du ko jaarale. Ñun daal ndakate yamba moo nekk suñ première drogue. 150 doomu Sénégal ñoo nekk ci désertu Niamey bi di sonn lool. Ousmane Sonko recevoir na démb ambassadeur France ba. Moom Ousmane Sonko, rectorat bu université Cheikh Anta Diop nee nañ waxuñ leen woon loolu ba ñuy jël salle bi. Lu fa am wàcc yamba ji rek ba suba.
Salaamaaleykum mbokki followers yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen xibaar rek ni Cheikh Tidiane Dièye di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, jëwriñ bi nga xam ne moom moo yore lépp lu aju ci wàllub ndox mi ak assainissement bi, moo daal di ànd ak ab délégation nag jóge fii Sénégal jëm fële ca dëkk bi ñu naan Indonésie, ngir rek teewe fa li nga xam ne mooy Forum mondial de l'eau. Muy nag rencontre bu am solo boo xam ne itam jàpp nañ ne secteur bi di wàllub hydraulique, maanaam aju ci ndox, nekk na nag ab poñ bu ama ama am solo ci programme bi rek, ci képp koo xam ne rek ba ngi daal di sàkku li ñuy dippee souveraineté alimentaire, maanaam di moom sa bopp ci wàllub lekk. Moom sa bopp ci wàllub lekk googu nag, ñu leen di xamal ni Sénégal mu ngi dox ay jéego yu am solo ci li nga xam ne rek moo jëm ci wàllub mbay gi. Mën nañu jàpp ni rek ci diirub lu yées 2 weer, maanaam bi nguur gu bees gi taxawee ba tey, daal dina nag fay bor bi nga xam ne amaloon nañ ko rek baykat yi, muy borub 2021, 2022 ak 2023. Beneen jàlloore bu nguur gu bees gi def muy nag njëgub engrais bi daal dina rek jóge ci 700 000 la tonne ci nguurug Macky Sall, daal di wàcc ba 400 000 francs la tonne. Muy nag jéego bu ama ama am solo boo xam ne nguur gi mu ngi koy def ngir rek jàppale baykat yi ci ñu mën a am liggéey boo xam ne mucc na ayib, waaye itam li nga xam ne mooy réewum Sénégal mën a am li ñu naan souveraineté alimentaire, maanaam bay dundee moom sunu bopp ci wàllub lekk. Asalaamaaleykum mbokku followers yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen yëgal rek ni kii di général Jean Baptiste Tine, di ministre de l'Intérieur, di jëwriñ bi nga xam ne nag moom moo yore lépp lu aaju ci wàllub kaaraange, amaloon na rek ab visite de terrain ci service yi nga xam ne nag ñoo jokku ci moom. Naka noonu ci la daal di ànd moom Jean Baptiste Tine di ministère de l'Intérieur et de la Sécurité publique, ànd ak ki nga xam ne mooy Seydou Bocar Yague di njiital police Sénégal, dem rek nemmeeku ji waa DAF, di fi nga xam ne rek foofu la ñuy defaree carte d'identité yi. Jóge fa dem ca direction des passeports. Foofu nag mooy fa ñuy defaree, na ngeen ko déggee, passeport yi. Muy nag ngir rek nemmeeku problème yu bari yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy jànkonte aaju ci wàllub këyitu juddu yi nga xam ne yenn saay nga bokk ko ak nit koo xam ne kenn du xam fan la jóge, ba mu indi ab jeexital ci wàllu carte d'identité yi ak passeport yi. Kon nag ministre bi loolu la demoon daal di ko nemmeeku ji ba fas yéene cee indi li nga xam ne ay saafara lay doon. Beneen na jafe-jafe nag boo xam ni seetlu nañ ko foofee ca direction des passeports, muy rek xataayu bërëb ba.
Waaye itam ñàkk daamar gi nga xam ne ña fay xëy ñàkk nañ ko daamar jëm ci wàllub liggéey bi nga xam ne moom la ñuy def. Gannaaw nag fi nga xam ne mooy DAF ak direction des passeports, ki nga xam ne mooy Jean Baptiste Tine daal dina wéyal visite de terrain wam boobu rek ngir rek gën a ñoŋal li nga xam ne mooy kaaraange askan wi, daal di dem fi nga xam ne nag mooy Grand Yoff. Grand Yoff nag di li ñu tuddee zone sensible, muy bërëb boo xam ne kaaraange gi xaw na fa doy waar tuuti. Jaare ko itam ci li nga xam ne mooy ñaari voies Liberté 6, ñu gën ko xamee ci deux voies. Waaye itam dem na ba banlieue bi nga xam ne mooy Géejawaay, jaare ko ci VDN 3 bi, Gàddaay, rond point Malibu, rond point Canada, daal di mujjee fi nga xam ne mooy commissariat central bu Géejawaay. Yemul foofu, ndax ba mu jugee itam Ndakaaru dafa daal di dem moom Jean Baptiste Tine àgg rek ba Thiès, Saly ak Mbour. Fi ni njëkkee nag mooy Carrefour Lat Dior ak croisement EDK, te foofu nag lañ fa seetlu mooy rek trafic automobile bi, maanaam dem beeg dikku oto yeeg jakarta yi bëri na lool. Bañ fa jugee dem nañu ca zone industrielle bi. Foofu nag police teg na loxo ay jeunes délinquants, di ay xale yoo xam ne ay ndaw lañu, waaye defkatu naka sadul noonu la, ñu daal di leen teg loxo. Ba mu fa jugee nag moom général Tine ak gàngooram danoo daal di jubali Saly ak Mbuur. Na woon fa woon Saly ak Mbuur tam seetlu ga muy nit ñu bëri ñi nga xam ne dañoo dem dëkk foofu nag, daal dina indi xat-xat ci wàllub dëkkuwaay yi, waaye itam ci wàllu dem bi ak dikk bi. Ki nga xam ne nag mooy jëwriñ gi yor kaaraange gi nag jël na note, daal di fas yéene rek indi ab saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne gis na ko ni agent wam yi ñu ngi jànkonteeg moom ci seen wàllub liggéey. Asalaamaaleykum mbokku followers yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen indil rek la bonne information, di xibaar yi nga xam ne nag xew na ci Sénégal, muy nekk rek coow li topp ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté, te lu nekk ñu ko ciy dégg, ñi naan waxu opposant la, ñii di victimiser wu fii, ñi naan politique rek la. Waaye liñ ci mën a teg mooy daal yoon li muy toppee ki nga xam ne mooy Bah Diakhaté, di charge yi nga xam ne teg na ko ci ndoddam moyul offense au chef de l'État sur les propos tenus sur son patrimoine foncier, tënku ci article 254. Loolu nag ci wolof muy rek wax yoo xam ne wax yu ñàkk teggin la, yoo xam ne daf koo teg jëmale ko ci njiitum réew mi ci wàllub rek li nga xam ne da ko waxoon ci wàllub am-amam jëm ci lu mel ni suuf. Ñaareelu poñ bi di offense contre une personne exerçant tout ou partie des prérogatives du président de la République, tënku ci article 254 alinéa 2. Boobu itam di ay wax yu ñàkk teggin yoo xam ne daf koo teg ci ab jëmm joo xam ne nag day doxal benn pàcc wala sax nag lépp lu aaju ci mbirum président de la République. Kon na mu mel ni loolu mooy ñaareelu poñ bi nga xam ne moom la yoon di toppee jëmm ji di Bah Diakhaté. Ñetteelu poñ bi di diffusion de fausses nouvelles sur l'activité de Pastef à l'UCAD qui lie au lobby LGBTQ, muy rekk ay wax yoo xam ne itam du dëgg, daal di ko yëkkati moom Bah Diakhaté, teg ko rek ci li nga xam ne mooy keroog ba président parti Pastef di président Ousmane Sonko da doon dalal ki nga xam ne mooy naataangoom di Mélenchon fële ca université Cheikh Anta Diop, mu daal di taqal deram ci wàllub li nga xam ne mooy borom ñaari tur yi di góor jigéen. Ñeenteelu problème bi ñuy toppee Bah Diakhaté nag di ab problème foncier. Loolu nag leeral bu gën a yaatu amaguñ ko ci, waaye di leen wax ni itam ngeen jàpp ni rek Bah Diakhaté yoon bàyyeegu ko ba tey ji mu ngi en garde à vue.